Ala nabiyina wa xabibina wa qudwatina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Kon mbokki, ba léegi gannaaw sant Borom bi subhaanahu wa taala, julli yonentam sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñu ngi jeexaloon démb baabu shafaa, bunt ba aju woon ci ramb. Ñi war a door tey bunt bi ci tegu. Al muallif, yàlla na ko Yàlla yërëm, mu tarjama bunt bi ba léegi ci benn aaya ci téere Yàlla bi azza wa jal. Looloo tax mu ne: baab qawlillahi taala innaka la tahdi man ahbabta. Ne baab qawlullahi taala innaka la tahdi man ahbabta. Wa tamaamul aaya, lay mottali aaya bi mooy qawluhu taala walakin Allaha yahdi man yasha wa huwa a'lamu bil muhtadin. Ci aaya bi, lu njëkk ñuy indi, lu njëkk ñuy jàng li ci nekk ci ay njàngat, Borom bi azza wa jal dafa wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam: innaka, yow Muhammad, la tahdi, doo jubal, mënoo jubal, man ahbabta, koo bëgg, walakin Allah, waaye Yàlla de, yahdi man yasha, moo jubal ku ko soob, wa huwa, moom Yàlla, a'lamu, mooy ki gën a xam, bil muhtadin, ci ñi muy jubal. Kon dëppoo ba am diggante bunt bi ak téere bi ba léegi ni anna fiihi arradd ala ubaadi alqubur alladina yactaqiduuna fi alanbiyaai walsalihin annafa wa dur. Kon bunt bi ba léegi dafa ñëw di delloo lay, di weddi jëfu ñey jaamu ay bàmmeel. Ñey jaamu ay bàmmeel fas ci yonent yi nag, wala ci ñenn ci ay nit ñu baax, wala ñu ñu njott ci ñoom baax, ni ñoom téye ne njëriñ wala lor. Waaw, njëriñ wala lor. Mu ne ñu gannaaw loolu ngir annahu ida kaana annabiyu sallallahu alayhi wa sallam qad xarisa ala hidayati ammihi fi xayaatihi falam yatayassar lah wa daa lahu ba'da mawtihi fa nuhiya an dhalik. Yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam dafa xëroon lool nag ngir bàyyi taxam pàppam bu ndaw daldi jub, waaye xër boobu mujj te antu, mujj te yomb. Bu mu génnee àdduna, yonent bi ñaanal ko Yàlla, Yàlla daldi ko koy tere. Wa zakara subhaana anna rasul la yaqdiru ala hidayati man ahab. Borom bi kat xamal ni ba léegi ci laaya bi ni yonent bi kat amul kàttan de ci jubal kum bëgg. Waaw, bu ñu waxee amul kàttan ci jubal kum bëgg, mooy munut jëriñ, munut njëriñ ngir njëriñ njub la, njëriñ njëriñ la. Munul, kon munul jëriñ, munul jubal, kon munul lan? Munul jëriñ, munul jëriñ Ci àdduna. Yonent bi munul jëriñ ki mu bëggoon jëriñ ci àdduna, munu koo jëriñ alaxira nag. Munul jëriñ àdduna, kon alaxira waxaale wu mu mun faa jëriñ. Kon loolu dafay wone ala annahu sallallahu alayhi wa sallam la yamliku durran wala naf'an. Yonent bi teewul njëriñ, teewul lor, teewul njëriñ, teewul lor. Kon fa batala at-taalluqu bihi li jalbi nafi wa daf'i dur. Kon dafay daal di neen wéeru bi ñuy wéeru ci moom yonent bi ngir mu xëccal ci ñun njëriñ, ngir mu xëccal ñu njëriñ wala mu dàqal ñu lor. Waaw. Waaye wa gayruhu min baabi awla, keneen ku dul moom nag kenn waxaale bu nekkee yonent bi teewul njëriñ àdduna, teewul njëriñu lor, teewul lor, kon keneen ku dul moom moo gën a yey ci ñàkk mën a téye njëriñ wala lor. Waaw. Borom bi mu ne ko innaka yow bi alxitaab linnabi sallallahu alayhi wa sallam, innaka yow bi maanaam wax ji ci ki mu jëm mooy yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam. Innaka yow laa tahdi, Yàlla mu ne ko laa tahdi ay hidayata tawfiq lidduxul fi lislam. Waaw, mooy munoo, mooy yoroo, munoo dëppale nit ki ak njub. Dëppale nit ak njub mooy lan? Mooy sol ko njub. Mooy sol ko lan? Mooy sol ci xol bi njub. Xol bi daal di nangu njub boobu, mu daal di womm, nit ki daal di wommatul njub boobu. Waaw, loolu nag mënul. Waaw, munoo def kenn ci xolu njub ba moom mu jub, nangu njub bi, wëlbatiku di wommatu njub bi, loolu kenn mënu ko. Yonte Yàlla mu ne yow mëntu, yonte bi yow loolu mënoo ko. Waaw, loolu wuuteeg la ñenn ñi di wax jamono bii ni seen sëriñ da leen di defar, da lay defar, da lay defar. Mu ne diw da lay defar, day nekk béréb nga nekk béréb, muy def ay pexe ngay defar ba nga baax. Fa am wa amma hidayatu daawa wal bayaan fa inna rasul yamlikuha. Amma nag woo nit ñi, leeral nit ñi, waar nit ñi, fàttali nit ñi, loolu moom yonent bi amee na ko, waaye du moom rek, moom amee na ko, keneen ku dul moom tamit amee na ko. Loolu ko Yàlla wax mu ne ko wa innaka yow yonent bi la tahdi ila siratin mustaqim, da ngay jubal di gindi ci yoonu Yàlla bu jub bi. Waaw, kon mu ne ko innaka yow la tahdi, doo gindi, doo jubal man ahbabta, koo bëgg. Waaw, loo tax mu ne, loo tax ñu ne koo bëgg lan? Man ahbabta bi maanaam hidayata. Abu Talib dafa kaana kaafiran, yéeféer la woon. Naka la ko yonent bi di bëggee? Naka la yonent bi di ko bëggee te moom nekkul woon jullit? Loolu naa fi tawxiid, loolu dafa waroog tawxiid. Waaw, kon bëgg boobu ban façon bëgg la? Waaw, bëgg boobu ban façon bëgg la? Da ko man ahbabta, koo bëgg la hidayatahu. Te borom ñu ne kon bëgg boobu la bëgg bi mu bëgg mu jub, wala boog da koo bëgg min ajli qaraba. Waaw, waaye nekkul bëgg bi nga xamante ne léegi dafay ñëw di waroog lan? Di waroog tawxiid, déedéet. Looloo tax dafa dund ak yonent bi lu bëre. Waaw, lu bëre, dimbali ko nan lu bëre. Man yonent bi lu mu dund ak moom dund ko kenn. Waaw, mu am, mu taxaw tamit ay taxawaay yu mag ci yonent bi, ci dimbali. Waaw, xoolal yonent bi alayhi salaam bi yaayam di faatu, bi yaayam di faatu mu ngi am ñaata? 6 ans wala waaw, mu ngi am 6 at. Bi yaayam di faatu mu ngi am 6 at. Waaw, bal papam bu muy faatu moom sax boobu moom juddoogul foofu, juddoogul. Papam bu muy faatu juddoogul. Yaayam bi muy faatu mu ngi am 6 at. Bi yaayam faatoo Maamam daal di koy jël. Waaw, Abdul Muttalib. Maamam daal di ko jël, daal di koy yar. Mu dund ak, li mu dund ak maamam moom yàggut. Daanaka 2 at la dund ak maamam rek. Maamam tamit daal di lan, daal di faatu. Boobu mu ngi am 8 at. Bi mu amee 8 at la ko papam bu ndaw Abu Talib bi jël. Boobu mu ngi am 8 at. Mu dund ak moom la ñaata at? Moom mu bëggoon ko lool. Waaw. Bal tegoon na ko sax foo xamante ne tegu fa sax, Abu Talib tegoon na sax foo xamante ne tegu fa ay doom. Waaw. Waaw. Tegoon na ko sax foo xamante ne tegu fa ay doom. Waaw. Fi mu ko doon tëral, bokk dafa doon tëral ay doom. Waaw. Doon na ko beral ay mbir yu bari ci biir kër gi, tellement bëgg bi mu ko bëgg. Waaw. Waaw. Yar ko, jàngal ko commerce, jënd ak jaay, yar ko comme nu mu yare ay doom. Waaw, yépp. Xoola, dund na ak Abu Talib 8 at ba lan, ba fu mu nekk yonent. Waaw. 40 at. Ba Abu Talib fu muy faatu, presque daanaka mën nga, presque daanaka ci lan, ci 10 at, fi 3 at avant gàddaay, daanaka 10 at. Waaw, loolu yëpp Abu Talib mu ngi taxaw. 10 at yooyu Abu Talib mu ngi taxaw di ko défendre. Waaw, ci loru nit ñi. Yonent bi xër lool pour moom mu daal di jub. Waaye Yàlla mu ne ko: "Walakin Allaha yahdi man yasha, ay yuwaffiqu lid duxul fi lislam." Yàlla mooy dëppale ku ko soob ci lislam, mu dugg ci lislam. Waaw. Wa huwa a'lamu bil muhtadin, ay a'lamu man yastaxiqu al hidaya. Maanaam Yàlla mooy ki gën a xam ka yelloo lan njub, mu jubal. Moo tax njub, moo tax gis nga njub, moo xam tamit ka yelloo lan sànkute, ñu daal di koy bàyyi mu sànku, mu réer. Loo tax gis nga doomu aadama la gën am valeur ci dundam mooy alhidaaya, mooy njub. Waaw, njub lépp lu mu am ci kaw suuf rek na jàpp ni njub mooy lan, mooy li ci gën a mag. Waaw, maanaam doomu aadama ka jub, ka Yàlla dëppale ak jub, lan nga defal Yàlla ba Yàlla jubal la? Lan nga defal Yàlla ba Yàlla jubal la? Lan moo tax Yàlla tànn la jubal la? Ñu bari ñu bàyyi leen ci sànkute, ñu bari ñu bàyyi sànkute. Maanaam loolu kon loolu lan la? Kon loolu xéewal la, xéewal bu mag la. Ëpp naa sàgganee nag. Waaw, xéewal bu mag la. Maanaam Yàlla baaxee la hidaaya ci biir ay millions yi doomu aadama, milliards yi doomu aadama. Yàlla wërsëgal la nga nekk ci lislaam, Yàlla wërsëgal la nga xam tawxiid, Yàlla wërsëgal la nga xam sunna, Yàlla wërsëgal la ngay xeeñtu di dox ci manhaj bu jub. Waaw, loolu moo gën asamaan ak, loolu moo gën lépp lu jant bi tiim. Loolu moo gën lépp lu jant bi tiim. Lépp lu doomu aadama di ñàkk, na ko ñàkk, waaye moom njubam moom na fexe moom bu mu ko ñàkk mukk abadan. Ci loolu, ci aaya bi daf ñoo xamal ni Yàlla dafa wax yonente bi, yonentam sallallahu alayhi wa sallam, ni moom amul kàttan ci dëppale ak ki mu bëgg, kooku daal di dugg ci lislaam. Déedéet. Waaw. Waaye loolu, innama yakunu bi yadillah. Waaye loolu moom ci loxo Yàlla la nekk. Moom Yàlla moom mooy dëppale ku ko soob ci lislaam. Waaw. Moo gën xam tamit ka yelloo ñu jubal ko ak ka yelloowul ñu daal di koy jubal. Waaw. Ma aaya bi nag dafa ñëw di nekk tettal bu leer nañ. Aaya bi dafa ñëw nekk tettal bu leer nañ. Yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam yorul njëriñ, yorul lor. Mënul maye, mënul xañe. Waaw. La yamliku darran wala nafan wala ataan wala manan. Yorul njëriñ, yorul lor. Kazalika tamit, bu ko yonent bi yorul, Bu ko yonent bi yorul, kon sëriñ yi yoruñu ko. Kon sëriñ si yoruñu ko, yoruñu njëriñ, yoruñu njëriñ, yoruñu lor. Mënuñoo xëccal nit ñi, mënuñoo dàqal, mënuñoo xëccal nit ñi njëriñ, mënuñoo dàqal nit ñi lor. Ñoom seen bopp, sëriñ si seen bopp, mënuñoo xëcc seen bopp njëriñ ñoom. Moom ci boppam mënul jëriñ boppam. Wax ku mënul jëriñ boppam dana mën jëriñ, ku mënul jëriñ boppam dana mën jëriñ keneen. Waaw. Ñoom seen bopp mënuñoo dàqal seen bopp lor. Ku mënul dàqal boppam lor, mën na koo dàqal keneen? Naas, nit ñi force ñuy xalaat. Nit ñi force ñuy xalaat. Waaw. Yow bu nekkee ki nga yaakaar, yow bu nekkee ki nga yaakaar, gis nga muy am soxla. Waaw, bu nekkee ki nga yaakaar, gis nga mu ngi am soxla, soxla ya nga am yow ak soxla yi ñépp am, mu ngi koy soxla. Bu nekkee ki nga yaakaar, yaa ngi gis ay mbir di ko dal, ki nga yaakaar aduna ak alaaxira, yaa ngi gis mu ngi feebar, di faju muy të, ba ñu koy génnee dëkk bi, di ko yóbbu ci ay réewu tubaab muy faju muy të. Allahu akbar. Ki nga yaakaar yaa ngi gis mu ngi faatu, ñu ne la xalaas, ñu ne la léegi jeexal na. Ki nga yaakaar àdduna ak alaaxira, muy dee, muy dee, ñuy sang, ñu koy sang, sangut boppam, ñu koy sang, sangut boppam, ñu koy yëkkati, munu sax dox dem ci bàmmeel, dañ koy yëkkati, munu sax dox sax, munu sax dox sax dem fan ci bàmmeel yi, munu ko, dañ koo yëkkati yóbbu, munu sax dox. Ñu dugal ci biir suuf, maasale suuf ci kawam, maasale suuf ci kawam. Naka la nit, naka la ko am xel, naka la ko am xel gannaaw loolu di mën jàpp ni kii mën na am lu ma jëriñ man ba may ñëw di ko sàkku ci moom? Ay shirk àndut ak xel. Xel buy xalaat daal laa bëgg, xel bu normal. Mais nag bu nekkee xel yi normalatul, bu nekkee xel yi normalatul, parce que te xel yi bu normalul dafa fekk ni ay nit ñoo taxaw ba xel yi, ba yenn xel yi normalatul. Mais nit ñi bu ñu leen bàyyi ak seen xel, seen xel day xalaat. Mais nag daa am ñu taxaw pour nit ñi bañ a xalaat. Waaw. Daa may nit ñu taxaw, bëgguñu nit ñi gis. Ñoom ñooy nekk sa bët. Moo tax ñu lay wax lan, bul, ñoom ñooy nekk sa bët, ñooy nekk sa nopp, ñooy nekk sa xel. Yow tax yow nekk rek benn image. Waaw. Ñoom ñooy sa lépp. Wa anna al amra kullahu bi yadillah. Waaw. Mbir yépp ci loxo Yàlla la nekk. Waaw. Ñii di wax nag tey jii tey ni ñoom yunaaduuna li tafrijil kurbaat wa qadaa il xaajaat, ñay wax nag ni ñoom ñooy teggi tiis yi ak njàqare yi. Yaa Allah, ban tiis la ñuy teggil nit ñi? Ban njàqare lañu teggil nit ñi? Waaw. Ñu wala tiis, wala ñoo ëpp ñëpp, ñoo ëpp ñëpp tiis ak njàqare ak jafe-jafe. Waaw. Nawet day ñëw, seen dëkk yi di taa, nit ñi di génn seen kër yi. Waaw, xanaa mënuñoo woon fexe loolu du am? Feebar yi fi, feebar yi di nekk, xanaa mënuñoo fexe feebar yi du dem? Ndóol ak ñàkk am nay béréb yoo xam ne foofu la gën a metti, foofu la gën a metti. Xanaa mënuñoo fexe nit ñëpp am? Xanaa mënuñoo teggi tiisi? Xanaa mënuñoo teggi nit ñi kay, balaa nga koy teggil ay tiis àllaaxira kay, tiis yi mu nekkee fii kay, tey jii tey jamono bi, problème yi nit ñi nekkee kay jamono jii kay, xanaa kay njëkkeel teggi nit ñi seeni problème ci àdduna bi fii, nit ñi daal di koy gis. Waaw, boo ko defoon sax ñu yaakaar amaana kii sax mën na kaa teggi ëllëg yowmal qiyaam. Waaye yow nit ñaa ngi fii di dund ak yow ay jafe-jafe, nga koy dund, nit ñi di ko dund, munul teggee. Nga bëgg a dig nit, nga bëgg a dig nit ñi mucc ak texe. Moo tax aaya bi dañ ci jàngee mbir yu bëri. Bokk na ci ña fas ni am na ay doomu aadama yoo xamante ne dañoo téye njëriñ ak lor. Wa yatasarrafuuna fil kawn ba'da al mawt. Ña fas ñi am na nit ñoo xamante ne ñoom Du ñoo téye njëriñ ak lor, donte buñ fi jógee mën nañ fi jóge di faj aajo nit ñi. Loolu aaya bi ñoom di ko weddi, mënta nekk. Waaw, rawatina nga gis léegi ay nit di bind di ko fi bàyyi, ay nit di bind di ko fi bàyyi: su ma fi jógee nangam ci ay at dinaa fi nekk di faj aajo nit ñi. Nit ñi seen aajo fajogul ba léegi. Waaw, nit ñi ba léegi ñu ngi fi, seen aajo fajogul, xaw ma. Waaw, anna hidaaya, amma hidaaya, amma roof nit ki njub, nit ki njub nekk ci xolam, mu womatul njub, loolu ci loxo Yàlla la nekk. Ku koy ñaan kat, na nga ko ñaan Yàlla. Waaw, ihdina sirata al mustaqim, jeex na, ñépp a ko mokkal, ñépp a koy jàng. Waaw, Yàlla mooy jubale, Yàlla mooy jubale. Képp ku bëgg jub, ñaanal Yàlla njub, nga taxaw ci sababu njub. Waaw, am ci lan yéene bu sell ak dëggu, Yàlla jubal. Waaw, képp ku taxaw ci yoonu, képp ku taxaw ci asbaab njub ak dëggu nag, ak dëggu, Yàlla jubal ko. Ñaanal Yàlla. Amma ñaan keneen ku dul Yàlla njub, loolu dafa bokk mi anwa ay shirk, loolu bokk ci xeetu bokkaale Yàlla. Waaw, wala fas ñi am na koo xamante ne dafay jubalaate, comme ni ñu ko waxee sànq. Léeg-léeg nga dégg nit ñu ne la diw daf lay diw, diw da lay defar. Waaw, da lay defar. Wallahi, moom ci boppam defarul. Waaw, moom ci boppam defaruwul. Waaw, ngir bu defaru woon, bu du woote woo mukk di defaraat. Bu defaru woon, du woote mukk ni moom dafay defar nit ñi. Isbaatul ilm lillah, ni ñu ko jàngee wala ci ay mooy saxalal Yàlla xam-xam. Xam-xam ba Yàlla am nag, xam-xam bu mat la. Waaw, Allah azza wa jal dafa am xam-xam, Yàlla dafa am xam-xam, waaye ban xam-xam? Xam-xam boo xamante ne moom lam yusbaq bi jahl wala yalxaquhu nisyan. Yàlla xam-xamam réer jiituwu ko, amul benn jamono ñu ne Yàlla xamu ko, déedéet. Du xam tamit ba pare di fàtte, déedéet. Doomu aadama nag moom, bépp doomu aadama ba ci yonent yi, ku xam rek am na jamono lan xamoo woon. Waaw, wallahu axrajakum min butuni ummahatikum la taalamuuna shay'an. Ku judd rek da ngaa judd jan ci xamoo dara. Noonu la nit ñëpp juddu woon. Waaw, ku xam loo mënti xam ci kaw suuf, te xam-xam lu mu bëri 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 bëri, dana am lan lu gën a bëri loo xamut. La nga réeree moo gën a bëri la nga xam, waaye la nga xam ci boppam da nga koy fàtte. Ci la nga xam sa bopp da nga koy fàtte. Waaw, loolu tax yoon ci boppam da doon fàtte. Innama ana bashar fa ida nasitu fa zakkiruni la doon wax. Nit laa comme yéen rek, su ma fàttee lan fàttali leen moom da doon fàtte. Waaw, comme ñëpp lu ñuy fàtte. Isbaatul xikma lillah ak lan ibtaal ak taalluq bi gayrillah, mooy aay dafa ñëw ba ne di nee na nit ki muy wiiru ci keneen ku dul Yàlla. Waaw, mu ne wa fi saxiix an ibni almusayyab an abihi lamma xadarat aba talib alwafa jaahu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa indahu Abdullah ibn Umayya wa Abu Jahl, fa qaala lahu: ya am, qul la ilaha illa Allah kalimatan uxaaju laka biha inda Allah. Fa qaala lahu: atargabu an millati Abdil Muttalib? Fa aada alayhi nabiyu sallallahu alayhi wa sallam, fa aada, fa kaana axira ma qaal: huwa ala millati Abdil Muttalib wa aba an yaqula la ilaha illa Allah. Ci xadis bi mu ne tarjama Ibn al-Musayyab mooy Saïd ibn al-Musayyab, ahad ulama wal fuqaha al-kibaar min at-taabiin, maata ba'da at-tis'iin. Kon dafa bokkoon ci taabiin yu gën a mag. Waaw, bokk ci borom xam-xam yi. Waaw, dik ñu Yàlla mayoon diine ak dégg diine. Waaw, abihi, pàppam moom lan la? Al-Musayyab saxaabi la. Waaw, mu ngi faatu ci xilaafa Usmaan. Dafa nettali mu ne lamma xadarat aba Talib alwafa, Abu Talib Bi ko dee dikkale, dee jaahu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi da ko ñëw seet si. Xoolal, 8 ans ba yonent bi fi muy am ñaata, ba fi muy nekk yonent 40 at, ba 10 at après daanaka. Waaw, 10 at yoon, 10 at yonent bi di ko topp, bàyyi ko. Pour lan? Pour mu dugg ci lislaam. Waaw, dañ ciy jànge borom lii xis xadis bii nii dafa bëri ay njëriñ ak i njàngat ak i fawaay. Waaw, bokk na ci li ñuy jàngee fii rek tey jii. Tey li njëkk mooy xirs yoo yonent bi xër bi mu xëroon ci lan? Ci daawa, ci woote nit, ci woo nit ñi ak jàngal nit ñi, xër bi mu ci xëroon. Waaw, ba Abu Talib bi mu tollee tolluwaay yii sax yonent bi bàyyiwu di ko lan. Dañ ci jàngee tamit lan? Ni wootekat bu sa yaakaar tas ci kenn mukk. Waaw, bu sa yaakaar tas ci kenn, bul wax mukk non kii moom xalaas jeex nañ ko bàyyi. Déedéet, yoroo njub, yoroo njub. Loolu compréhension bu gàtt rek moo koy indi ci nit. Yoroo njub ka yow koo xamante ne yoroo njubam, kooku nooy découragé ci moom, sa yaakaar ni defee ci moom? Déedéet, waxal ak moom rek, del wax. Waaw, laalla amaana bés ci bés yi Yàlla yee ko mu yeewu. Waaw, yonent bi ñëw seet si ko. Bi mu ko seetsee mu ngi dee moo ko dikkal. Waaye lan moo ko dikkal? Alaamaatuha wa muqaddimatuha. Waaw, màndargay dee, màndargay dafa tàmbale la feeñ ci moom. Waaw, ngir bu doon nag am na fu mu toll ci dee moom, tuub moom foofu dan mënatul nekk. Waaw, tuub moom mënatul nekk. Am na nit ki fu muy toll ci sukuraat, tuub moom bu tuubee Yàlla du ko nangu, mun a tuub mënatul am foofu. Waaye nag ca tàmbale ga ak màndarga yi door feeñ, ñu xam ni kii, ña xam faatu dëgg ak ña yàgg gis ku faatu dëgg, bu ñu ko nee jàkk dañuy xam ni kii mu ngi ci yoon bi. Waaw, waaw, dañuy xam ni kii moom mu ngi ci yoon bi. Waaw, mais nag am na ay mandarga yoo xam, mais mandarga yooyu nag mandarga yu bëri la. Waaw, léeg-léeg ña xam mbir mi dëgg dañu lay wax léeg-léeg bu nekkee nit ki dafay bokk na ci mandarga ci wax gi, ci noyyi bi, ci yaram bi, yépp dañ ko ci xam. Waaw, waaw, al atraf dafay sedd. Waaw, tànk yi, catu tànk yi ak loxo yi dafay daldi lan? Dafay daldi tàmbal di sedd. Waaw, wax bi moom du mënati jóg, mënatul nekk. Bu waxee moom dafay wax wax bu tolloog rek nit ñi li ñu mën a dégg, mais amaa yëkkati kàddu moom mënatul nekk. Kàddu gi moom du mënati yëkkati. Waaw, nooyi bi tamit dañuy seet, nooyi bi tamit dañuy gis tamit ni nooyi bi tamit mënatul lan, mënatul nekk la nooyi bu normal. Waaw, day nooyi di bàyyi, day nooyi di bàyyi. Waaw, mën na jékki-jékki sax mel ni ku, mën na jékki-jékki sax mel ni ku xaw a nelaw. Waaw, mën na jékki-jékki mel ni ku xaw a nelaw ay minute, mel ni ku yeewaat, ngay gis muy def loolu. Xam ni sukuraat moom tàmbale na. Waaw, xam ni sukuraat tàmbale na. Waaw, da ngay gis tey, da ngay gis am na jamono boo xamante ne tamit bu nekkee mën na ko jot lekk ak naan, déedéet, du ko mënati. Waaw, waaw, lekk ak naan du ko mënati. Waaw, tànk yi ak cër yi tamit dafay mel ni tey jii tey da koy sonal, da koy sonal. Mën na la wax sama tànk bi defaraat ko, nga defaraat ko, mu defaral beneen, loxo bi defee ko nii. Waaw, mooy cër yi fi mu toll nii na nangootu. Waaw, dafa am lu mu yëg ci cër yi, moo tax boo defar rek da lay wax defaraatal bii, bii baaxatul, defaraatal bii. Waaw, Dënn bi mel ni xaw, dënn bi da ngay gis ña ko xam ne dënn bi dafa mel ni luy tàmbalee aju ci kaw, ci kaw, ñu gis dënn bi di aju ci kaw. Waaw, ak màndarga yu bëri yi xam ni kii, Allahul mustaan. Waaw, Allahul mustaan. Moom jóg moom mënatul nekk. Waaw, jóg moom mënatul nekk. Moo tax Abu Talib bu mu demee bu ñu gis ci moom màndarga dee yii, yoon dafa ñëw seeti ko. Bi mu ñëwee mu ne ko: yaa am. Mu ne am munaada mudaaf, xudifat minhu al yaa wa baqiyat lan al kasra, ya bi maanaam yaa am mii. Waaw, kalimatan, mu ne ko yaa am, déet, bu mu ñëwee foofu dafa fekk wa indahu lan Abdullah ibn Umayya ak Abu Jahl. Dafa fekk ñaar, Abdullah ibn Umayya ak Abu Jahl, ne ko ñaari yéeféer nekk ay bokkaalekat, ñoom it ñu ngi woon foofu toog. Yonent mu ne ko ya qul laa ilaha illa Allah kalima. Mu ne kalimatan bi maanaam kalimatan bi nasb alal badal min laa ilaha illa Allah. Maanaam qul laa ilaha illa Allah bi dafay ñëw ci place bu lan lu ñuy fatxa, waaw, ala nasb. Mu ne ko kalima lan uxaaju laka biha inda Allah. Mu ne bi tashdidil jiim maftuuxa alal jazm bi jawaabil amr. Waaw, mën ngaa wax uxaaja wala uxaaju, ñaar yëpp ñëw na. La gën a wér nag mooy uxaaja, waaw, bi tashdid al jiim, loolu nekk alal jazm bi jawaab lan al amr. Al amr mooy qul, in taqul laa ilaha illallah, bi jawaab al amr bi maanaa qul. Waaw, mu ne boo ko de, mu ne ko boo waxee laa ilaha illallah, ashhadu laka biha inda Allah, ma seedelee la ko, ma seede ñeel la biha ci baat boobu nga wax, inda Allahi fa Yàlla. Waaw. Fa qaala atargabu atatruku lan millata Abdul Muttalib, hiya shirk ibadatul asnam. Abu Umayya, Abdullah ibn Jahl, ñu ne ko ndax da ngay bàyyi yoonu Abdul Muttalib, mooy yoonu kan? Papam ma, Abdul Muttalib shirk dañuy Abdul Muttalib lan la yoon bi mu nekkoon? Shirk la, bokkaale la. Waaw, waxal laa ilaha illa Allah. Ñu ne ko atarxabu an millati Abdul Muttalib. Allahu akbar. Xoolal, xoolal lan, xoolal lan, xoolal al fahm, xoolal fahm, xoolal fahm ba mushrikuun yi am. Xoolal lan lañ doon xaar, lan lañ doon xaar? Lañ doon xaar mooy yonent bi mu ne ko yaa am qul laa ilaha illa Allah, ñu ne ko laa taqulha, bu ko wax. Loolu lañ doon xaar, wala bu ko wax. Waaye waxuñu ko bu ko wax de, waxuñu bu ko wax. Lañ ko wax mooy ndax dangay bàyyi yoonu Abdul Muttalib. Kon xam nañ lan, ñoom xam nañ lan, xam nañ ni wax laa ilaha illa Allah àndut ak def ci yoonu Abdul Muttalib. Lan mooy yoonu Abdul Muttalib? Shirk ak lan? Yoon Abdul Muttalib mooy lan? Ma na'buduhum illa li yuqarribuna ila Allahi zulfa. Loolu mooy Abdul Muttalib. Yoonu Abdul Muttalib mooy lan? Mooy dafa am ñu ñu jël def leen seen digganteeg Yàlla ay wasaait. Loolu mooy yoonu Abdul Muttalib. Yoonu Abdul Muttalib nekkul jaamu xërëm, jàpp ni xërëm moo ko bind. Déedéet. Yoonu Abdul Muttalib, Abdul Muttalib dafa gëmoon ci biir xolam. Yoonu Abdul Muttalib mooy lan? Du ñoo gëmoon ni am nañu, am na ñoom du ñu am nañu jëloon def leen seen diggante ak Yàlla. Abdul Muttalib gëmoon na ni Yàlla am na, mais Abdul Muttalib dafa jëloon ni ñoo jël ay xërëm, jël ay doomu aadama, dëgg def leen seen diggante ak Yàlla, ne ñii ñoo ñuy yeggale fa Yàlla. Milla Abdul Muttalib. Loolu mooy yoon Abdul Muttalib. Waaw, mooy yoon tamit ñu bëri ci askanale woon islam. Waaw, mooy am ñoo jël def leen sa diggante ak Yàlla pour ñu lay jegele Yàlla, sa aajo di faju fa Yàlla. Waaw, Booy ñaan jaar ci ñoom. Waaw, mënoo yegg ci Yàlla lu dul da ngaa jaar ci ñoom. Ñooy bunt bi. Waaw, ñooy bunt bi. Bi xujjatil mushrikin, lañ ko indil ci lay mooy lan? Lay ba nga xamante ne bokkaale kat yëpp moom lañu am fi kulli zaman wa makan. Makka, Éthiopie, Sénégal, Thiès, ñépp ñoo ko bokk. Lan? Inna wajadna abaana ala umma. Lii rek lañu am de. Nit ñi amuñu benn lay lu dul lan? Inna wajadna abaana, lii lañu fekk ci baay, lii lañu fekk lan? Baay ak maam. Waaw, nit ñi da leen di woo ci Yàlla, nit ñi da leen di woo ci tawxiid, ñu ne lii la ñu fekkoon lan? Lii la ñu fekk, lii lañu fi fekk. Waaw, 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 ndax loolu lañ fi fekk loolu dalil la? Nga fekk li ñu fekk baay ak maam nekk, ndax loolu preuve la ak tettal la ba war a tax ñu war a jàpp ci baay ak maam dañu fekk? Déedéet. Inna wajadna abaana ala umma, ñun daal lañ fekk suñu baay ak maam nekk, loolu la ñuy nekk. Waaw, tey ngaa gëstu baay ak maam ni nekkoon lan la, nga gëstu tamit la yonent bi lu mu indi lan la, balaa nga wax damay topp li ma fekk fi baay ak maam. Waaw, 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 ndax boo gam-gamlee li fi indi, ndax léegi bu ñu demee ba gis léegi li fi yonent bi indi dafa waroo ak baay ak maam liñ fi fekk, ah, luy xew? Ndax da ngay tànn topp baay ak maam bàyyi li fi yonent bi indi? Waaw. Aw law kaana abaahum laa yaqiluuna shay'an wala yahtadun. Ah, waaw, bu nekkee baay ak maam sax ñoom, ah, xeluñu woon, nekkuñu woon ci njub sax, da ngeen di topp baay ak maam. Fa aada alayhi nabiyu sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne ko ndax da ngay bàyyi yow Abdul Muttalib? Xool yonent bi lan bu ñu waxee dafa noppi, dafa noppi, dafa baamtuwaat, mu ne ko yaa am qul laa ilaaha illallah. Ñoom it fa aada, ñoom it ñu daal di baamtuwaat, mooy lan? Xëccoo. Waaw, musaala. Waaw, mooy loolu moo am ba léegi. Waaw, loolu moo am ba léegi. Waa ji dafay taxaw di woo nit ñi ci tawxiid, am ñu taxaw ñu koy woo ci shirk. Déet, bul bàyyee. Dangay wax nit ñi, dangay wax nit ñi, xoolal, dangay wax nit ñi, dangay taxaw di wax nit ñi jébbalu ci keneen ku dul Yàlla shirk la, bokkaale la. Yaakaar aduna ak àllaaxira shirk la, bokkaale la. Ah, waaw, waat ci keneen ku dul Yàlla shirk, bokkaale la. Am ñu taxaw fële ñu ne ñu lay wax déedéet, déedéet, ñii, waaw, ñii ibaadu yi dañoo contre, ñu ñuy diingat. Ah, kan moo diingat? Kan moo diingat? Yéen yaa leen diingat, ñoom ñoo diingat. Diingat kay bu ñu koy wax, diingat bu ñu koy wax, ñooñu ñoo diingat, ñooñu ñoo diingat. Ka la wax yonent bi wax na, ngeen nit ko waxu keneen, kan moo diingat? Ndax waxu keneen mën naa tamit ko waxu yonent bi? Ndax jullit war naa mën gëm ni waxu keneen war naa mën sut waxu yonent bi? Ndax loolu mën naa nekk? Ah, sëñ bi, loolu mën naa nekk? Ah, waxu yonent bi mën na wax ba ko sut? Ah, war taa mën nekk. Loolu nit ku nekk xam na ko. Nit ku nekk xam na ne yonent bi waxam moo féete ka waxu ñëpp. Waaw, waxu ñëpp. Ba lu mujjee wax, huwa ala millati Abdul Muttalib. Moom istabdala raawi damir al mutakallim damir al ghaib istiqbaaxan li lafzi al madkur. Waaw, mooy ke nettali xadis bi, bi mu ñëwee ba fii, lan la wax? Huwa ala millati Abdul Muttalib, huwa la wax. Waxul lan del, waxul ana, mu nettali, mu ne ana, dafa dindi ana teg ci lan? Huwa. Waaw, moom dafay nettali, ah, mais waxul ana ala millati Abdul Muttalib. Lan la wax? Huwa Ala millati Abdul Muttalib. Loolu nag mu def ko istiqbaax li lafzil mazkur, ngir lan? Ngir ayibal ak ñaawal lan baat boobu nga xamante ne moom wax na ko. Fa aba an yaqula la ilaha illa Allah, mu bañ. Ba loolu amee, yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne lan? La astaghfiranna laka ma lam unha ank. Dinaa la sàkkul njéggal, déglul, dinaa la sàkkul njéggal fi leeg terewuñ ma ko, fi leeg terewuñ ma ko. Waaw. Abdul baay ji dee na, ci shirk la dee. Yonent mu ne naa la ñaanal Yàlla njéggal fi leeg terewuñ ma ko. Ci saa si Yàlla tere ko ko. Ci saa si Yàlla tere ko ko. Waaw. Ci saa si Yàlla mu ne ko: ma kaana linnabi wallazina amanu an yastaghfiru lil mushrikin walaw kaanu uli qurba. Du dagan mukk, Yàlla mu ne ko nag, yonent bi, du dagan mukk ci yow ak ñi gëm an yastaghfiru lil mushrikin, ñuy sàkku njéggal ñi nga xamante ne dañoo faatu ci bokkaale. Walaw kaanu uli qurba, doonte ay mbokk ñi jege la. Yàlla tere ko ko ci saasi. Looloo tax xarit bi liñ ciy jànge mu ñu ni Abu Talib dafa doon aar yonent bi ci loru nit ñi. Mu def, mu aar yonent bi loo xamante ne keneen ku dul moom sa def ko. Gis nga yonent bi mu nekkee Makka, ñu xisaar leen, ñu embargo leen 3 at. Xool, ñu embargo leen 3 at ci ay koñ, duñ fa génn. 3 at yonent bi ak saxaaba yi ñu embargo leen biir Makka. Ku ñu jënd amu, ñu tere bu ñuy jënd bu leen jaay, bu ñuy jaay bu ko jënd. Waaw, waaw. Bu leen may jabar, bu ñu ma embargo ba amuñu lu ñu lekk. 3 at embargo. Wala Abu Talib mu ngi bokkoon ci embargo bi pour défendre yonent bi, aar ko deret 3 at. Xisaar boobu Abu Talib mu ngi ci woon, bokkoon na ci. Gëmul yonent bi de, mais lan? Ah, deretam la, doomu frère am la, doomu frère am la. Waaw, loolu ay taxawaay yu mag la. Yonent bi xëroon lool nag pour moom mu daldi jóg, waaye ngir lan? Ngir mujjanteelu dundam nekk texe ak moom. Waaw, mu sàkku ci moom ci mu wax kalimatu tawxid, la ilaha illallah. Waaw, waaye bokkaalekat yi mu toogaloon, daal di koy gaaral, mu def ci diine lan? Ay baay ak i maam. Li ilmihim bima tadullu alayhi hadihi al kalima. Ngir lan? Xoolal, Abu Jahl ak Abdullah ibn Umayya xamoon nañ lan laa ilaha illallah lu muy firi. Moo tax banti waxee wax ko rek ñu ne ko: "Eh, da ngay bàyyi lii, da ngaa bëgg a bàyyi yoon bi, da ngaa bëgg a bàyyi yoon bi." Waaw, ndax da ngaa bëgg a bàyyi yoon bi. Jamono bii nag moom, maal asaf, da ngay gis ka askane boppam ci lislaam di wax laa ilaha illallah, boo ko laajee la nga wax lu mu, mun la ci wax dara, xamul sax baat bi la. Waaw, mën naa takki ay micro bâche guddi gi yépp mu koy yuuxu. Waaw, guddi gi yépp mu koy yuuxu di ko wax, bo te xamut lu muy wax la, xamul sax baat bi muy wax la, xamut. Bu ko xamoon rek mu fay micro bi tas bâche. Bu xamoon baat bi muy wax lan la, bu xamoon baat bi muy wax lan la, bu ko xamoon rek micro yi taxaw, bâche bi tas, mbooloo mi tasaaroo. Waaw, mbooloo mi tasaaroo, lépp tasaaroo. Waaw. Parce que laa ilaha illallah, laa ilaha illallah Daf lay tere jébbalu ci keneen ku dul Yàlla. Da koy tere, baat bi da koy tere, da koy tere. Amen. Ñu waxoon ni laa ilaha illa Allah, wax ko, wax ko. Kon ñu waxoon ni laa ilaha illa Allah dafay tere ki koy wax mu jébbal boppam keneen ku dul Yàlla. Laa ilaha illa Allah daf lay tere nga yaakaar keneen ku dul Yàlla àdduna ak àllaaxira, dala koy tere, mu lay digal yaakaar Yàlla. Laa ilaha illa Allah daf lay tere ngay bëgg keneen ku dul Yàlla comme ni ngay bëggee Yàlla. Képp ku bëgg sëriñam comme ni ngay bëggee Yàlla, boo waxee laa ilaha illa Allah, loolu du la jëriñ, parce que nangoo ko ba léegi ni moom bëgg bi ñuy bëgg Yàlla warta yem ak bëgg keneen wala bëgg leneen. Kon looloo tax ci xadis bi ba léegi, ba Abu Talib faatoo, Yonent bi dafa waat ni dina ko sàkku njéggal fi lekk terewuñ ko. Mu ne tere bi daal di wàcc, Yàlla leeralal ko ni njub ci moom la nekk, ci loxoom la nekk, moo ngëneel boobu moo koy defal ku ko soob. Waaw, ngir moom Yàlla moom moo xam jëmm ja nga xamante ne yëwén na pour ñu def ci moom njub, ak jëmm joo xamante ne lan kenn mënul ci moom dara. Waaw, kenn mënul ci moom dara. Gis nga, am na ay jëmm yoo xamante ne wallahi kenn mënul ci ñoom dara, iyaadan billah, Yàlla Yàlla musal ñu ci. Waaw, mais kenn mënul fexe bu ñu jóg, bu ñu dégg. Yi gis nga la Yàlla wax ci ñenn ñi: walaw annana nazzalna ilayhim almalaika wa kallamahum almawta wa xasharna alayhim kulla shay'in qublan ma kaanu li yu'minu. Yàlla mu ne am na nit ñoo xamante ne bu ñu wàccee woon ay malaayika, malaaka yi di wax ak ñoom, bàyyi leen bokkaale. Wa kallamahumul mawta, ñu dee ñi dekk, ñu leen di gis, ñu leen di wax: "Eh, bàyyi leen bokkaale." Wa xasharna alayhim kulla shay'in qubula, lépp lu Yàlla bind ñëw di wax ak ñoom, picc yi ñëpp di wax, bàyyi leen shirk, maa kaanu li yuminu, maa kaanu li yuminu, duñ gëm mu, duñ gëm. Malaaka yi di wàcc di wax, waaw, ñu dee ñi di wax, lépp lu Yàlla bind ñëw di wax, maa kaanu li yuminu, duñ gëm. Waaleykum salaam. Kon xadis bi daf ñu xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam téewul njëriñ ak lor. Waaw, ñeel nag ka nga xamante ne mooy ki gën a jege ci moom. Gis nga kii dee, gis nga kii faatu ci, kii faatu nii, moom lan lu mu bokk ak Yonent bi? Lan la bokk ak Yonent bi? Lanam la? Papam, waaleykum salaam. Mook papam ñoo bokk. Papam ay frère lañu. Ñoom kese ñooy ay frère. Waaw, ay frère lañu. Yonent bi mënu koo jubal. Jege nañ ci wala jege woon? Jege nañ wala jegante wuñ wala jegante wuñ? Jegante nañ lool ci askan ak deret. Waaye lan, xoolal askan boobu, deret boobu lan jëriñu. Askan boobu, deret boobu jëriñu. Nit ñi dañoo war a xam ne Yàlla xamul askan, xamul deret. Yàlla xamul askan, xamul deret. Lu mu xam, Yàlla lu mu xam mooy yónni na ay yonent, wàcce ci ay téere, ay ndigal ak i santaane. Xalaas, jeex na. Waaw, xalaas, jeex na.
Yonent bi papam, kii papam bu ndaw la, mu ngi safara. Kii papam bu ndaw la, mu ngi safara. Yonent Yàlla Nuux, yonent Yàlla Nuux, doomam mu ngi safara. Doomam mu ngi safara. Yonent la de, yonent la. Waaw. Nit ñi nag li ñu bëgg a gëmloo ci jamono bi, diw dafay toog njabootam yëpp, ku bokk ci moom rek texe nga. Yonent Yàlla Nuux, doomam mu ngi safara. Jeexagul de. Ki gën ci nit ñi gannaaw yonent bi, ki gën ci nit ñi gannaaw yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaam, ki gën ci nit ñi, papa mu ngi safara. Yonent Yàlla Ibrahima, papa mu ngi safara. Papam bi ko jur mu ngi safara. Luut, Luut jabaram mu ngi safara. Waaw. Ñii ay yonente lañ. Ñii duñu ay waliyu de, duñu ay nit ñu, ñii duñu ay, comme ni ñu ko jàppee, ay sëriñ. Ñii duñu ay sëriñ de, ñii ay yonente lañ. Ñii duñu ay sëriñ, ñii ay yonente lañ, ñoo gën ci doomu aadama. Am na ñenn seen njaboot ñuy safara. Kon nooy mën a bokkee ci ab askan? Noo bëgg jëlee ab askan, ab sant wala askan, ngeen askan bi moom lépp lu ci soqeekoo rek nitu aljanna day tax. Wala nga jël askan ne askan bi lépp lu ci soqeekoo rek, bootul seen gannaaw ñu yóbbaale. Loolu du lislaam. Loolu du lislaam. Kon mu ne ñu gannaaw loolu nii, xadis bi dañ ci jàngee ay mbir. Bokk na ci dagan bu mu dagan dem ziyaara koo xamante ne du jullit jamono bi mu feebaree ngir yaakaar, wala jamono bi mu nekkee ci feebar bëgg a faatu. Waaw, nga dem ziyaara ko ngir lan? Ngir yaakaar ziyaara boobu mën a nekk sabab mu dugg ci biir lislaam. Waaw, dañ ci jàngee ba léegi madaratu ashaabi suu wa quranaa suu al insaan. Naam, lor bi nekk ci toog ak ñu bon ak ñu baaxut. Waaw. Abu Talib, la sabab duggu ci lislaam mooy lan? Abu Jahl ak Abdullah ibn Umayya, ñooñu mu toogal, ñooñu doon ko fekk ci biir kër. Waaw. Moo tax nit ku jubut kooku warta nekk àndandoo ak ki ngay toogal, déedéet, ngir dalay wàll, dalay wàll. Waaw. Rawatina nag bu nekkee ay gëm-gëm la lay wàll, rawatina bu nekkee mën na la wàll ay gëm-gëm, rawatina tamit bu nekkee mën na la wàll ay xeetu jikko ak doxalin yi nga xamante ne baaxut. Waaw. Yoon bi wax nañu kat, masalul jalis as-salih wa masalul jalis as-suu. Waaw, misaal bu nekk ci toog ak ku baax ak toog ak lan? Ku bon. Waaw, mu ne toog ak ku bon ka naafixil kiir. Waaw, mu ngi mel ni forgeron, mu ngi mel ni tëggkat bi nga xamante ne moom mu ngi ëpp safara. Waaw, saxaar fekk la foofu nga sëqat ba sonn wala séeré daal di lakk. Waaw. Amma toog ak ku baax ka xaamilil misk, mu ngi mel ni ka yor parfum, kay jaay parfum. Waaw, mu may la wala nga jënd ci moom, wala boog xet bu neex daal la cay fekk si. Waaw. Mais toog ak ñu baaxut, loolu lor bi ci nekk dafa bëri, ku nekk war na koo moytu. Mu ne dinañ ci jàngee ba léegi ni laa ilaha illa Allah dafay tolloog lan? Bàyyi jaamu lan? Ay xërëm, ay nit ñu baax, ay waliyu. Ni dafay tolloog lan? Kennal Yàlla ci jaamu. Wa anna al mushrikina ya'rifuna maanaha. Waaw. Dañ ci jàngee tamit ni bokkaalekat yi jiitu yi Xamoon nañ laa ilaha illallah lu muy firi. Bokkaalekat jamono yi xamuñu ko, bokkaalekat jamono ji xamuñu ko. Moo tax bokk na ci teqatle ya nga xamante ne mooy teqatle diggante al mushrikuun ñu njëkk ak ñu mujj, dugalaatal ba léegi leen bii. Waaw, gannaaw ba la Cheikh Mouhamed waxee fi qawaidul arba yenn bii, dugalal bii, bii beneen la. Anna man qaala laa ilaha illallah an ilm wa yaqin wa atiqad daxala fi lislam. Képp ku wax laa ilaha illallah ci xam ak kóolute ak gëm ko, dugg na ci lislaam. Anna al amal bil xawaatim, ni doomu aadama bu nekk nag la ngay mujj ci sa dund rek, say jëf yi mujj rek, loolu mooy la gën am solo ci sa dund. Waaw, ku nekk ci li muy jeexalee dundam, loolu mooy lu ñuy bàyyi xel. Doomu aadama mën na jeexal dund, mën na def dundam yépp ci safaan, mu dem ba mujjeteelu dundam mu daldi wëlbati ku nekk ci lu baax, mu dugg àjjana. Mën na def dundam yépp nag ci lu baax, mu dem ba mujjanteelu dundam mu wëlbatiku nekk ci safaan, iyaadan billah, mu tàbbi ci mbugalub Yàlla. Duñ ci jàngee ba léegi tahrimul istigfaar lil mushrikin, ni daganul ñaanal yërmande kan ka nga xamante ne dafa faatu ci bokkaale, daganut. Ngir ñaan boobu ñaan la boo xamante ne Yàlla du ko nangu. Daganul ngay ñaan Yàlla la Yàlla wax ni lii du ma ko def. Loolu daf bokk ci taaddi ci du'a, ci ñaan. Daganul ngay ñaan Yàlla, Yàlla ne lii du ma ko def, waroo ko ko ñaan mukk. Te Yàlla wax na du jéggal mushrik. Butlaan at taalluq ala nabi sallallahu alayhi wa sallam wa gayrihi li jalbi nafi wa dafi lan ad darar. Neen bu nekk ci wéer say mbir ci yonent bi, wéeru ci moom, jox ko sa bopp, wéeru ci moom ngir mu xëcc la njëriñ wala mu dàq la lor, neen bu ci nekk. Kon wéeru ci keneen, neen bi fa la gën a, neen bi fa la ëppee. Ar radd ala man zaama islaama Abi Talib. Am na nag ña njort ñi Abu Talib moom ci islaam la dee. Ñu mel ni ban kuréel? Ashia. Ashia du ñu wax ne Abu Talib maata muminan musliman, loolu la ñuy wax. Waaw. Madarratu taqlidi al aba wal akabir bi xaytu yujcalu qawluhum xujja yurjau ilayha inda tanaazu'i. Naam, mooy bi ci mujj, bunt bi fii la jeexe, mooy lor bi nekk ci roy ak toppandoo ay baay ak i kilifa ba jël seen wax def ko lay di ci dellu jamono bu ñu wuutee. Mooy nag la xew ci jamono. Waaw, ñëpp ci nit ñi, ñëpp ci nit ñi, boo wuuteeg ñoom ci ab mbir, moo lu ñu wax fànn, boo wuuteeg ñoom ci ab mbir nga wax leen Yàlla nee na, yonent bi nee na, ñu ne la sëriñ diw nee na nangam, wala ñu ne la nangam bi lañ fi fekk, wala sëriñ bi nee na nangam, wala kilifa bi nee na nangam. Ndax nag dana ñëw ci kanam ci bunt ba léegi ci téere bi, ndax nit ki mën naa gënale kan waxu keneen ci kaw waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, la Ibnu Abbas waxoon ñooñu ci wuute bu ñu wuute ci wàllu aj, dana ñëw ci kanam insha Allah ci bunt bi. Mu ne leen lan? Aqulu lakum qaala Rasulullah wa taquluna qaala Abu Bakr wa Omar, yushiku an tanzila alaykum xijaaratu min as-sama. Mooy desoon na tuuti rek ay xeer jóge asamaan taw ñëw dal seen kaw. Ko lan moo tax? Mu ne ma leen wax yonent bi nee na, ngeen may wax lan? Abu Bakr ak Omar nee na. Mooy lan? Ñi gën ci xeet bi gannaaw yonent bi, boo génnee yonent bi bokk. Waaw, bu nekkee ñaar ñi seen wax amul benn poids ci kanamu ko yonent bi, kon waxu keneen kenn waxaale. Hada wallahu aalam, wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain.